Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Pape Alé Niang tey jile juge d'instruction bi di ko déglu. Moom taskatu xabaar bi bokk na ci liñ koy toppee di siiwal ay documents yu warta siiw, waaye tamit wax ay mbir yu amul. Jafe-jafe yi dox ci diggante préfet bu Ziguinchor ak maire ba Ousmane Sonko ci ni mu tuddee waat yenn ci mbedd yi nekk foofu le. Maire bi nee na moom jotul benn yoon ab këyit buy wane ni Cour suprême dafa jox dëgg préfet bi. Nee na bu fekkente ni loolu am na, fas yéene naa dem yóbbu ab rabat d'arrêt ngir ñu neelal lu ni mel. Leneen ci xibaar yi bokk na juróom benn nappkat yu nekk ca goxu Mbàcc Ndar réer mër ci waax yu Mauritanie. Ba léegi ñu ngi leen di wër waaye gisaguñ leen. Seeni njaboot nekk ci ab njàqare, ñi ñaan njiitu réew mi mu gën a dooleel seet gi ngir ñu mën leen a gis. Coupe du monde Qatar 2022, quart de finale yi tey ji lañ koy tàmbalee joué bu 15h jotee. Croatie dina janoo ak Brésil, 19h Argentine Pays-Bas. Yeneen ñaari ndaje yi ëllëg lay doon incha Allah, diggante France Angleterre, Portugal ak Maroc. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak mbirum Pape Alé Niang, taskatu xibaar boobu jamono ji jële nañ ko ca kaso ba ca Sébikotane, indi ko mu jàkkaarloo ak juge d'instruction bi ngir ñu déglu ko ci. Moom def na weer ci kaso bi ak lu topp. Bokk na ci liñ koy toppee ñu ne siiwal ay këyit yoo xam ne warta woon a siiw, waaye tamit wax ay xibaar yu amul. Ay avocat am sax ñoom bëgg nañu tey jilee dugal ab demande de liberté provisoire, maanaam bàyyi yëpp nagandiku, ndax ñaxtu xiifal boobu mu door moom Pape Alé Niang indil na ko ay jafe-jafe ci wér-gi-yaramam. Lu xaw a laale ci mbir moomu le sax, njabootu adjudant chef Didier Badji ñoom, te Didier Badji nga xam ne gisaguñ ko ba léegi, ñoom dem nañu ca yoon kalaame ca cabinet doyen des juges d'instruction ba lañ dem kalaame. Plainte bi nag ñu ngi ko jagleel Amath Suzanne Camara ak kii ñu duppee Bah Diakhaté te ñu jege nguur gi. Ñoom njaboot gi dañoo gis ni ñoom bokk na ci liñ leen di toppee wax ay kàddu yu teguwul ci dëgg, ndax ñoom ñaar ku ca nekk dañoo ne kii di Didier Badji ak Fulbert Sambou seenub réer dafa laale ak mbirum Pape Alé Niang ak yeneen ak yeneen. Mu di ab communiqué bu tukkee ci avocat njabootu Didier Badji, mu di maître Khoureychi Ba, maître Patrick Kabou ak maître Ousseynou Gaye. Ci wàllum yoon la ñuy desandi ba léegi ak jafe-jafe yi am diggante maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko ak préfet ba. Xam ngeen ni moom Ousmane Sonko dafa jël yenn ci ay mbedd ci dëkk ba foofu, mu dindi tur ya fa nekkoon, indiwaat ci yeneen tur. Préfet bi demoon ca Cour suprême di kalaame ji, waaye moom Ousmane Sonko tey jii dafa am ay yëglekaay yu xëy ne Cour suprême dafa jox dëgg préfet bi. Moom mu ne loolu yëgu ko, ndax loolu bu amoon faaw moom ñu jox ko ab këyit buy wane ni loolu am na. Te moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko nee na bés bu jotee këyit bi nag dina demaat def ab rabat d'arrêt ca Cour suprême boobu, ndax dafa gis ni décision boobu le wàccoowul ak yoon. Fileeg boobu nee na avenue yooyu mu duppee Tirailleurs africains, Séléki 1886, Thiaroye 44 ak rue de la Paix, noonu lay wëy di tudd fileeg kon demul ba jeexal recours yépp yi ko yoon may. Dañuy dem fële ca Ndar Géej, nañ leen ko doon waxee sànq, ca goxu Mbaaj. Foofu nag njàqare ak tiis moom moo fa am, ndax am na juróom benn nappkat yu réer seeni mbokk ay bés a ngi nii ca waax ya ca Mauritanie. Ñu ngay wëy ba léegi mënuñoo fexe ba gis leen. Seeni njaboot jamono ji ànd nañoo ab tiitaangeeg njàqare bu mat sëkk, ba tax na njiitu réew mi ci boppam la ñu bëgg mu jox leen ay jumtukaay wala woo kon marine ngir ñu dimbali leen ñu seet seen mbokk yooyu. Dañuy dem ba Ndar fekk ji fa Ousseynou Diop.
Lañu fekk baax ca goxu Mbaaj. Ñoom nag ci Nouadhibou la ñu nekkoon. Ñu nappi woon 28 fan ci weeru novembre, waroon fa am 3 fan ba 4, waaye nag boobu ba léegi kenn gisu leen. Fii si goxu Mbaaj seeni njaboot nekk ci njàqare. Ndey Astu Jéey waajur la ci ñi nga xamante ni jamono jile kenn gisu leen, muy wax nag ak xol bu diis.
Doom yi dellu si waat sunu loxo si kàttanu Yàlla.
Soxna si, xol bi moo fees.
Ñoom nag ñàkk teer bi ñu ñàkk teer ay fan a ngi ni lay jaaxal leen. Ñu jàpp ni dañu am jafe-jafe ci géej gi moo tax lu ni mel am.
Parce que noo ngi waroon am 3 fan wala 4 fan, Parce que dañu tëmboon le 28 nan tëmboon, waroon teer le premier, boobu ba léegi nag teerunu. Waaw, fi nu war jaar yëpp jaar nañ fa, dem nañ service de pêche, wax nañ ko.
Ñoom nag la ñuy sàkku jamono jile mooy nguur gi def jéego lëkkaloog ñi nga xamante ni ñooy waa Mauritanie ngir seen doom yooyu ñu mën leen seeti.
Parce que ñoom si parc bi nañ doon liggéey, ñu jàpp ne maanaam parce que parc bi tamit dafa làqu te marine mën fa àgg, hélico rek maanaam moom moo ko mën, moo mën xool foofu.
République nu mu jéem waxtaanee ak waa Mauritanie du wut hélico boo xamante ni dana leen mën seeti si parc bi, parce que ñoom démarches yi foofu yëpp def nañ ko, dem nañu ministre kii, dem nañu marine nationale wax.
Njaboot gi nga xamante ne fekk nañ leen fi nag, jafe-jafe bu mag la ñuy dund jamono jile, ndaxte bi ñu jotee xibaar bi ak léegi kenn nelawatul.
Bu nu mënee jàppale bu baax te dimbali nu, seetal nu si suñu xale yi, dana am solo lool. Fi mu ne jaaxle nañu lool lool lool.
Juróom benni nappkat yi tey jile la ñuy am 11 fan ci géej gi, naam 4 fan la ñu waroon am ci lu mu gënoon a bare. Loolu moo tax seen njaboot yi nekk ci Ndar géej am njàqare.
Ñoom nappkat yi, bokk na li faral di gàllankoor seeni liggéey muy yenn ci ay mbalit, lu ci mel ni ay mbuus yi ñuy sànni ci géej gi. Loolu dafa leen di gàllankoor bu baax a baax, lu ci mel ni ay Dakar, Rufisque, Joal ak Saint-Louis. Foofu xamee nañ leen napp bu baax a baax. Kon fexe ba raxas lépp luy yàq lii di tefes yi, waaye itam di gàllankoor yëngu-yëngu yi, war nañ ko dindi. Loolee directeur gestion exploitation des fonds marins moo xamle lu ni mel. Moom Sele Meng nee na dinañ amal benn campagne sensibilisation bu yaatu, dem wax ak mool yi, waxtaan ak ñoom nan la ñuy mën def ba gën a mën a sàmm géej gi, naka noonu it sàmm seenub liggéey. Sele Mbeng dañ koy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ca Tëngéej.
Waxtaan ak mbokk mool yi, dañuy def campagne de nettoyage. Dañuy profiter ci campagne de nettoyage filet yi, mbaal yi, pour nettoyer tamit géej gi, lépp lu jëm ci plastique, lépp lu jëm ci pneu, lépp loo xam ne bokkul ci géej dem koy saltel. Mbaal yooyu boo ngeen gisee, parce que mbaal yi bu lemoo mën na def bul wenn lump, te bu defee lump mën na dem fi jën yi di laqatu pour nen wala pour nëbbutu, ñu fatt leen, te bu ñu leen fattee jën duñ fa mën a dugg. Mbaal yooyu buy continuer di ci biir géej gi, jën bu ko gisee mun na dugg ci mbaal bi, te mbaal bi bu ko jàppee mun na continuer di dund ak moom. Te bu boobaa bu jën bi deewee, fi mu nekk noonu yëpp alentour kenn du fa taxaw. Jeexantal bi dafa bëri, moo tax ñu bëgg léegi xool daal nettoyer ba mu set, delloowaat habitat yi fi ñu nekkoon pour que jën yi mun a dund dund bu sell.
Ñi des ba léegi ak 66 ci ay cadre yu ministère de la pêche, ñu tàggat leen ci li ñuy duppee économie bleue ginnaaw 3 at. Ministre bi jamono ji di Pape Sagna Mbaye, moom mi jiite woon ndaje boobule, mi ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bañ ca amal. Directeur centre de formation des techniciens des pêches et de l'aquaculture nag, Samuel Waly Faye, moom nee na ndaw ñooñu dinañ dugal seen loxo bu baax a baax ci naka la ñuy mën a def ngir gën a sàmm lépp liy tukkee ci géej gi ak sunu koom-koom. Dañ koy déglu ay kàddoom, Abdoulaye Anne moo ko taataan.
Ay thématique lu ñu doon waxtaanee tey mooy enjeu formation professionnelle ci wàllum économie bleue, wàllum napp ji, wàllum aquaculture bi, wàllum pétrole et gaz, parce que économie bleue dafa yaatu. Naka la Sénégal di def dooleel ay doomam, jox leen ay pexe, jox leen xam-xam bi nga xam ne dinañ mën bu ëllëgee am impact bu am doole ci secteur économie bleue. Loolu lañ doon waxtaanee tey professionnel ci wàllum économie bleue. Te jàpp nañ ne lii doxal dëkk mooy former ay jigéen ak ay góor yi nga xam ne am nañu compétence yi nga xam ne méngoog naag secteur économique yi nga xam ne dañu am doole. Pêche ak économie maritime dafa nekk secteur yi nga xam ne dafa bokk ci luy doxal Sénégal. Plus de 600 000 personnes ñu ngi liggéey ci domaine boobu. Donc laaj na ñu dooleel ñi nga xam ne ñoom ñoo fay yëngu. Boo tax tey cérémonie bi waxtaanee enjeu formation professionnelle bi, mu am tam action yu positif yi nga xam ne jot nañ ko amal ci domaine boobu, parce que dooleel nañ école yuy intervenir ci wàllum pêche et aquaculture, yokku nañ ko, parce que bu njëkk CNFTPA rek moo fi nekkoon, mais tey ay ISEP, ay université ñu ngi formé ci wàllum pêche et aquaculture. Donc président de la République, son excellence Macky Sall, si gis-gisam élargir na les intervenants au niveau de la formation.
Ñu jàll ci liggéeyu autoroute bi fas yéene dox diggante Mbour, Fatick ak Kaolack. Daanaka 100 boo jël ci liggéey bi, xayma gi def nañ ci 20 yi. Gouverneur bu Fatick demoon na ca chantier ba xool liggéey bi fan la toll, moom Seynabou Gueye. Ginnaaw loolu kon demaat na itam ci yoon bi dox diggante Fatick, Foundiougne ak Passy, toll ci 60 kilomètre. Jamono ji ab tournée économique la amal ci département yu Fatick ak Foundiougne. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Bu tournée économique bi ñi ngi ko amalee ci base chantier autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack, nga xam ni ñi ngi ko aménagé ci yoonu Ñaaxaar bi. Ingénieurs yi ak itam yeneen i techniciens ñoom wax nañu gouverneur fi liggéey bi toll ak itam njariñ li autoroute boobu nar a am.
Projet bi ngi toll ci 100 kilomètres, ci ñaari yoon bu nekk deux fois deux voies la. Autoroute à péage nag lay doon comme autoroute yi passé. Dina am ay échangeurs nga xam ne mu dugg diggante ci autoroute bi, am na mu ci def ci Thiadiaye, am ñuy def Fatick, am ñu def Gandiaye, am ñu def Kaolack.
Ouvrier yi nag mu bokk ci ay Chinois, ñoom ñi ngi ci liggéey bi bu baax a baax ci gis-gis gouverneur bu Fatick nag di rafetlu matuwaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñu jël ba entreprise bi nga xam ne moom moo war a def liggéey bi mën a nekk ci jàmm. Autoroute boobu nag moom gouverneur bu Fatick Seynabou Gueye di wax ne dina désenclaver bu baax a baax région bu Fatick ak yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci zone centre bi.
Ndax tey ji buñ ne autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack nekk na loo xamante ni lu am solo la, ndax war na jàppale population Fatick, waaye tamit weesu na sax population Fatick, ndax dafa dem ba laal beneen région muy région de Kaolack. Lii ci état bi dugal am na solo, am solo goo xamante ni ñun ñëpp war nañ ci jàpp bu baax. Moo tax ñu ne tey jii laaj nañu ñëw xool ñoom fan lañ ci toll. Bi ñu ñëwee gis nañ ne ñoom ñu ngi liggéey, ndax lay tax tey jii ñu naan entreprise bi dal na ba mën a def liggéey bi, def na ko. Ñu ngi ci ay travaux de terrassement, muy loo xamante ni am na solo lool.
Cortège gouverneur bu Fatick nag ba mu jugee fii nag mu nga wutali Foundiougne, waaye ci yoon bi nag taxaw na xool liggéeyu yoon bi nga xam ni moom moo lëkkale Foundiougne, Passy ak itam Fatick, jaarale ko ci pont à péage bu Foundiougne bi. Liggéey bi daanaka 100 boo jël 50 yi def nañ ko ba pare.
Une partie état du Sénégal moo ko financé ak la BOAD. Aujourd'hui tali bi ñuy defar, dayo bi mu ngi toll si loo yaatuwaay bi day nekk une route nationale, parce que boo yoon bi boo xoolee ak importance pont bi, c'était une route départementale. Maintenant ak utilité pont bi nga xamante ne vraiment c'est l'occasion de remercier l'État du Sénégal, à l'occurrence le président, son excellence le président Macky Sall. Waaw, dañu waroon raccorder yoon bi entre Foundiougne Passy et également Fatick Foundiougne. Donc ñu def ko tali boo xamante ne route nationale lay doon avec une largeur de 7 mètres 20 en enrobé et une base également de 10 mètres 20.
Service régional des routes ak itam AGEROUTE ñoom bokkoon nañu ci tournée économique bi nga xam ni gouverneur bu Fatick moom moo ko doon amal ci région bi.
Ñu dellu ñu desandi foofule sax nag wax ci liggéey boobu muy péage bi Mbour Fatick Kaolack. Am na ñu bëri ñu teggi woon ngir jox leen feneen ci koppar gañ leen war a fay, muy dàmp gi. 100 boo jël 95 yi jox nañ leen ko, maanaam la ca des bëreetul. Gouverneur bi moo xamle lu ni mel. La des kay mooy ndaw ñi bëgg a bokk ci liggéey bi ñu jël leen, te société bi ñu ko dénk moom joxe na kàddoom. Seynabou Gueye, gouverneur bu Fatick la ñuy déglu ba tey ci micro Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ay thématique lu ñu doon waxtaanee tey mooy enjeu formation professionnelle ci wàllum économie bleue, wàllum napp ji, wàllum aquaculture bi, wàllum pétrole et gaz, parce que économie bleue dafa yaatu. Naka la Sénégal di def dooleel ay doomam, jox leen ay pexe, jox leen xam-xam bi nga xam ne dinañ mën bu ëllëgee am impact bu am doole.
Ñoom xëy na li ñu soxla présentement ni mayu leen ñu jël main d'œuvre non qualifiée bi nga xam moom lañ leen mën a proposer pour régler problème mu emploi bi. Waaye loolu yaakaar naa ni fii ak janvier bi dinañ ci jël ay matuwaay ba les populations yi nga xamante ni moom la autoroute bi traversé, jeunes yi surtout, ñoom ñu mën ci gis seen bopp. Waaye tamit yaakaar naa ni ñoom li ñu soxla muy ay près de 1400 emplois, loolu pour man mën na dem ba finalement Fatick sax du ko mën a couvrir, muy localité yi mu traversé du ko mën a couvrir. Te su boobaa laaj na tey jii ñu boole ci ñi nga xamante ni mooy jeunes yi nekk département wu Foundiougne ak Gossas, ba nga xamante ni tey jii bu ñu ñëwee loolu dana mën a impacter bu baax ci liñ naan jàppale ndaw ñi ci seen xëy, jàppale leen.
Xibaaru cosaan ak aada ak li ñuy duppee environnement des industries culturelles et créatives en Afrique, maanaam ñoom ci anam yi ñu leen di sosee ak ci ni ñuy dundee. Acteurs culturels yi nekk ci continent bi ñu ngi fii ci Ndakaaru ngir waxtaan, weccante ay xalaat ci naka la ñuy teg ay jéego méngale lépp mu ànd ngir mu mën a dox. Panel bi professionnel industrie culturelle ak créative yi ñoom lañ ko jagleel, ñu tax sax nag ba def benn cadre réglementaire ci secteur bi. Initiative bi di Créa Africa moo nekk projet bi, nekk na lu am solo fii ci Afrique. Liñ ci namm mooy gën leen a jàppale. Ibou Diouf lañ ci àndal ak Lamine Diagne ci ay leeral.
Afrique seetlu bi mooy li ñuy duppee industrie culturelle et créative.
Bokk na ci liy gën a dugal koom ci lépp lu laale wàllu cosaan ak aada. Li ni mel moo waral ñu taxawal projet bi ñu duppee CRI Africa. Li ko tax a jóg mooy gën a dooleel li ñu duppee ICC, maanaam industrie culturelle ak créative.
Nous avons remarqué que
Dañu seetlu at yi weesu que lépp lu aju ci industrie culturelle ak créative dafa am solo lool, moo waral ay université yu bëri di ci amal ay formation ngir gën a tàggat ñëpp ñuy yëngu ci wàllu cosaan ak aada, ndax gis nañu lu am solo te sax mënul ñàkk.
Développer des parcours de formation pointus sur des problématiques précises qui répondent aux besoins.
Ñii di yëngu ci wàllu industrie culturelle ak créative ñoo tase ci Ndakaaru. Ñoom nag jot nañu waxtaan ci lépp loo xamante ne moo lalu ci wàllu ICC, lu mel ni cycle de vie bu politique culturelle, ngir lépp lu aju ci wàllu yorin bu sell ñu mën ko ci nemmeeku.
Mi ngi jëm ci nan la ñuy jàngatee, teg waxtaan ci loo xamante ne day jëmale réew mi kanam par rapport ak culture. Mi ngi ànd ak kom nan la ñuy def nag ñun ba nga xamante ni ñun ñi nga xam ni ñu ngi ñëpp ci biir, nan la ñuy gisee suñu bopp ci loolu, nan la ñuy accompagner tamit ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyandool, ñu mën ci gis seen bopp ba ku nekk fi nga nekk nga mën ci jëriñu.
Mooy li ñuy wax les industries culturelles et créatives. Te bu ñu waxee industrie, nekk na loo xam ne li muy employé ci ay nit, ci ay acteurs culturels, bëri na, te loolu dafa am solo ci économie bi ñuy wax économie culture, c'est-à-dire que lépp loo xam ne daf koy culture bi daf koy génnee ci xaalis wala ci njariñ loo xam ne dafa am solo ci ñi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne ay acteurs culturels lañ.
CRI Africa ñu ne nag projet bu yees la bu ñu jagleel acteur culturel, rawatina ñi yëngu ci wàllu industrie culturelle ak créative yu Afrique. Liñ ci jublu nag mooy fexe ba ñi nga xamante ne moo am ñu nekk ci secteur public wala privé, wala sax ñu bokk ci ay association day yëngu ci wàllu cosaan ak aada, ñu am taxawaay boo xamante ne noonu lañ ko war a taxawee. Leneen li ñu bëgg rek mooy ñëpp ñi nga xamante ne ñooy bokk ci programme bi gën a yaatal seen réseau professionnel, mën a taxawal tamit seeni projet bopp.
Jërëjëf Ibou Diouf. Dañuy jàll ci xibaaru tàggat yaram ak Mondial football Qatar 2022. Quart de finale yi tey jii la match yi di door. Ci kanam bu 3 waxtu jotee, Croatie dina daje ak Brésil. Bu 19h jotee incha Allah, Argentine Pays-Bas. Yeneen ñaari match yi nag ëllëg la nar a doon, diggante Maroc ak Portugal ak Angleterre ak France. Dañuy dellu si fii ci Sénégal, wax ci programme Ligue 1 bi. Fii programme bi kon nii la tëddee: Jaraaf ak AS Pikine, ñoom 9e journée bi dinañ ko amal niki kon gannaaw suba bu 16h30 jotee. Teungueth FC 16h30 moom tam Casa Sports. Guédiawaye FC dina daje ak Génération Foot. AS Douane Diambar Football Club, Stade de Mbour ak Linguère lay doon. Snap X moom nag dinañ daje ak US Gorée. Dakar Sacré-Cœur fas yéene daje ak Sonacos. Loolu gannaaw suba lay doon, muy dimanche. Ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Maire Ziguinchor Ousmane Sonko mi bëggoon a ngénte waat mbeddi Ziguinchor ya, soppi tur ya, joxaat leen yeneen i tur, journalisé ko, xëy nañu xamale Cour suprême gàntal nay pexem. Ubbil yéenekaay bi. Chambre administrative bu Cour suprême annulé na délibération bi équipe municipale bu Ziguinchor bi defoon, mu jëmoon ci soppi organigramme bu mairie ba, jëmoon ci soppi turi mbedd yi ca dëkk ba, joxaat leen yeneen i tur. Journal bi dañu fàttali ne dañ ko bëggoon a def ba defub seen délibération, préfet bu Ziguinchor bi bañ ko, ñu yóbboon yëf ci Cour suprême ngir mu àtte leen. Cour suprême àtte na leen ba annulé délibération ba, jox dëgg préfet. Bés bi Le Jour mi xëye moom it xibaar bi, mi ngi ñuy wax ne Sonko ñàkk na combat bu mu sumboon ngir wutal mbeddi Ziguinchor yi yeneen i tur. Nemmeeku tuuram bi moom Ousmane Sonko, coordinateur ba di Fadilou Keita, retour de parquet lam démb. Libération moo ko bind ba ne ñu muy moom di Diop Taïf di Oscar Diouf, ñoom ñëpp dañuy delluwaat tribunal tey ci àjjuma ji. Doomi Nafi Ngom Keita ji di Fadilou Keita, diffusion de fausses nouvelles la ñu koy toppee ci wax ju mu waxoon ci mbiri ñaari soldat yi di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Mouhamed Lamine Bara Diop ak Oscar Diouf, ñoom li ñu leen di toppee, yéenekaay bi nee nañu moo di collecte illicite dimanche. Keroog talaata ci suba ci lañ leen jàpp ci buntub kaso Rebeuss. Fa lañ leen jàppe, dañu fa demoon doon filmer kaso ba, di ko defub live ci Facebook bi, boole ko ki doon yëkkatee kàdduy tuuma di ko teg ci kaw administration pénitentiaire bi. Ñaari député yu PUR yi doon wulli député Amy Ndiaye Gniby di Massata Samba ak Mamadou Niang, Source A mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk ne fa ñu nekk léegi doonatul kumpa ci takk der yi, ndax localisé nañu leen. La tax nag ba teg leen loxo yombul moo di ñoom ñaari député yi dañoo toogul benn place. Massata Samba ak Mamadou Niang, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne déposé nañu ñetti plainte contre Amy Ndiaye Gniby, benn ca section recherche, benn ca division investigation criminelle, benn ca tribunal. Ci seeni Avocat la ñu jaare ngir déposer seeni plainte, waaye la ci ñuul moo di enquêteurs yi dañu ne leen il faut que ñoom ñaari député yi dañuy ñëw confirmer seen plainte yi. Ami Ndiaye ñibi Source A ne nañu alkaati division investigation criminelle yi fekk nañu ko ca lalu hôpitalam bu auditionné ko keroog àllarba. Démb ci alxames ji ca lañ doon wooteel ministre des Forces armées ab budget ci Assemblée nationale. Lise ko nañu waaye tuuti ko noon ñu gis fa lu ñu musul gis, mu di député yépp, opposition comme pouvoir, ñépp àndandoo wooteel ko budget. Mbiri rapport interne bu gendarmerie ak mbiri ñaari soldats yi réeroon, journal Les Échos nee nañu wax ji bari woon na lool ca woote budget ministre Sidiki Kaba. Ministre environnement di Alioune Ndoye, Vox Populi bind na ci xëtamu njëkk ne keroog ba mu taxawee ca kanamu député yi ñu ko doon wooteel ab budget ba député yi di wax ak moom ba yegg ci contrat armement bu 45 milliards bi ñu fi doon coow, Alioune Ndoye dana leen moom gisul scandale bi ñu ciy wax. Ñu wax ci déclaration politique générale bi premier ministre Amadou Ba war a defi ci kanamu député. L'Observateur nañu altine jii di ñëw, 12 ci weeru décembre ci la ko war a def, waaye li ñuy xaar ci déclaration politique générale ba bari na, mu di wàllu économie, éducation, santé, sport, jeunesse, justice, culture ba ci wàllu gouvernance ak transparence. Lu ci nekk ñoo ngi ciy sikki mu premier ministre Amadou Ba ngir mu wax li mu ci nar. Fa mu newoon moom Amadou Ba di ca Paris la France ci ndaje mi di cinquième séminaire intergouvernemental, jëlee na fa lu ko jar, ndax Soleil national mi ngi ñuy xamal ne réewum France nuppi na ngir yëkkati 100 milliards jébbal ko Sénégal. Direct News ne ñu sànc yu mag yi premier ministre Amadou Ba dëdmal ba demoon wuti ji lum ko réglé mooy wàllu wér-gu-yaram gi, di wàllu mbay mi, wàllu njàng meek njàngale mi, mbirum kaaraange gi ak jafe-jafe ndaw ñi. Cinquième séminaire intergouvernemental boobee doxoon ci diggante France ak Sénégal, anki dina kay mi ngi ñuy xibaar ne signé nañu fa lu mat juróom-benni déggoo di accord. Réewum France it dig na Sénégal 100 milliards, 3 milliards ak 600 millions, 3 milliards 600 millions. Libération nee nañu moom la fisc bi di toppee njiital des médias Bougane Gueye Dany. Tribune gis ne Macky Sall moo bëgg a fatt Bougane ginnaaw Sen TV, booleke nañu léegi compte yu Zik FM. La mu nar a jur nag mooy 500 liggéeykat ak 80 yu fa daan amee lu ñu daan suturaale seenu njaboot, ñoom ñooñe la ñu nar a sacrifié. Ay nit yu ñu sacrifié ci wàllu yoon, yàq seen àdduna ndax ay témoignage yu dul dëgg, ñoo ngi xëy di ko jooy ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, ay faux témoignage ndekete yàq na àdduna ñu bari ci réew mi. Kenn ci ñoom ñu naan ko dee sow mi ngi xamal waa L'Observateur ne ay nit ñoo dem fay beneen nit ngir mu ñëw def ci man ab faux témoignage ba ñu mën ma accuser ak càcc. Beneen waay bu ñu naan njool moom nee na def na 5 at ci kaso bi te meurtre gi ñu ko doon tuumaal defu ko, njool gi mu njool ak njool gi ñu ko doon woowee moo ko ko yóbbee.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, yéen itam sant leen, gërëm leen ci àndandoo bi ak ñun. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h30 incha Allah ci yeneen xibaar. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall ci pàcc bu mujj bu Midi Plus. Di leen ñaanal juma mubarak et puis bon week-end, jërë ngeen jëf.